Que ça soit une institution, mu nekk institution privée buy labellisé, mbala mu nekk institution publique buy labellisé, dafa am ay règles yoo xam ne c'est international, yoo xam ne dañ ko tënk ci biir IN ISO 65, ne 65.
65.
Foofu lañ ko tënk, nekkul, comprendre nga, nekkul loo xam ne kenn xamul fu mu jógee, déedéet, ma nga fa. Donc pour mu nekk public mbala mu nekk privé, il faut mu am base ci règles yooyu nga xamee ne moom internationalement moom lañ teg. C'est clair, Modou? Maintenant, après dinañ dugg ci règles yooyu, mais c'était tout juste pour te dire que mënumaa jóg rek dajale man ak Karfa ak Karine ak Kevin, ñu ne def nañ suñu association, dañuy labelliser ko, déedéet.
Ah bon?
Bien sûr. Parce que dafa am règle, il faut ngeen dugg ci règle yi, comprendre ko, comprendre wala règle 1 ISO bi muy wax, merci. 6 65.
65.
1, entreprise bi lii la war a mel. 2, nanana, 3, nanana, 4. Ah ok, maintenant nous avons la capacité de certifier. C'est clair?
Se chama acreditar.
Acreditar, exactement.
Então, o organismo, a entidade, a organização que pretende virar uma certificadora, precisa ser acreditada. Ela mesma ser certificada para poder certificar os outros.
Très bien. Donc une fois nga jël point yooyu ñu wax ne moom lañ tënk, boo ko jëlee ba nga xam ne xool nga tap tap bi ba gis ne yaa ngi ci biir, créé nga condition yépp, yow il faut ñu agréer la. C'est l'IFOA qui agrée.
IFOA.
Não.
C'est qui?
Não.
Quem
Cada país tem o seu.
Voilà, très bien. Brasil,
Existe aí o método. E MAPA, no caso do bio.
Très bien.
Mas
Très bien. C'est bon qu'on explique ça. Donc yow dugg nga ci règle yi ISO 65 bi, xoolal, xam nga règle yi nga war a def yépp ba sa entreprise bi mën a nga dem ut papier yëpp, organiser ko. État bu ne nag dafa am benn institution bu fa nekk bu koy permettre, bu koy vérifier. Brésil, Inmetro la, benn institut gouvernemental boo xam ne moom mooy xool yooyu. Bu ko xoolee ba gis ko ne lii nga nekk nga ci règle yi, vérifier na li nga am yépp, mu jox la nag benn attestation, mu ne yow mën nga labelliser mbala déedéet, manqué na fii, bokkut fii, ba nga am ko. Je sais pas si yéen a ngi comprendre li ma bëgg a wax. Donc loolu dafa baax yéen ngeen jàng ko ci fii, ñu échanger ci, pour soo leen génnee ngeen ko ñu commencé di xalaat nan lañ mën a defee ñu nit ba mën a installer affaire yooyu fii. C'est bon, boo demee France beneen affaire la, boo demee kii ñun. Donc suñu Karim doon wax, suñu biir institution gouvernementale yi war nañ ci am institution yi nga xamee ne ñoom ñoo ñuy autoriser groupe yi ak association yi pour ñu mën a labelliser ou pas. C'est clair?